Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Kon baax na, loolu leen leen yéene. Sox, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare, waaye nag ñëw waa Pikine ak amateur.
Waaw, di wax onze billah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Maa ngi sant suma sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacké, borom Makaarimal Axlaaq, di nuyu suma baay Mouride Mbaye, di ñaanal suma yaay gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal suma papa fi mu tëdd suuf si kawam, sedd si kawam, ak mboolem doomu aadama bu mu fa fekk ci daraja Yonent bi. Di nuyu waa Pikine bi ma juddoo, yaroo fa, màggee fa, di bëggee suma grand Pape Sarr, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal suma grand Mbaye Diallo. Gis naa sa taxawaay ci Sokh bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee waa Pikine yëpp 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 yëpp, képp ku yeewoo Pikine rek maa lay bëggee, di la woo sama combat man ak Jackson. Lamine, balaa may xuus xuus bu yàgg, man salle bi dafa mel ni am naa fi six bologu billet. Makan boole naa la ak Laat Njaay, ñaari bologu billet laa la sas. Neel waaw. Kon Laat, yaa ma ko amee. Jéey, maag yow sekk nañ lu nekk, teraanga bu nekk defal nga ma ko. Sas naa la ñetti bologu billet. Neel waaw.
Xaaral ma xool, bu nee waaw rek dana dégg ci jot. Jee waxal, bu nee waaw rek dégg ci jot.
De mbooloo mi ñuy dégg, neel waaw. Neel waaw. Boole naa la ak Laat Boole naa la ak Laat Njaay.
Mais moom wàññi ko, dafa ñaar.
Beneen bolog bi nag, ki ma koy sas Géejawaay la dëkk, jege na mbëru Géejawaay trop, mais nit ku baax la, sama waay muy Siteu. Sas naa la benn bologu billet, boole naa la ak Laat Njaay, te dinaa ko cëppeel nag. Boo leen ma ko joxul, dinaa ko waxaat ci micro yi, ndax dofu Sokh yëpp ak may dégg te ñu ngi waajal bis bi. Wasalaam.
Pape Sarr ñaata ko rek?
Non, Pape Sarr moom li muy def ci man moo ëpp ay bolok. Moom laaju ma ko bolok, moom xam na liñ sekk man ak moom.
Jackson.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di jul si yoon bi, di sant suma ñaari waajur, ah, di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, Yàlla na ko liggéey, di ñaanal mère Père Bakar Seye, Yàlla na Yàlla yërëm xaral àjjana ak Imam Habib Ndiaye, di ñaanal ñu si kaso bi, Yàlla na leen Yàlla génne, ah, di ñaanal ñu feebar ñëpp, Yàlla na ñu am tawfeex, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Baba Diaw, di nuyu sama adversaire Sokh, ah, di nuyu Am Ndiaye bi ma àndal nii, Ñoom Baba, xam nga, ñoom Sada ñoom Laay Diop, xam nga. Di bëggee ñëpp, ñoom Mame Mama Fall, di bëggee dem, xam nga. Di bëggee gars yi daal, di bëggee mbëri fi nekk yëpp.
Sa digganteeg Sokh le 25 doon nga bëre wala boobu ba léegi yaa ngi nekk ci ay dynamique de victoire, mais adversaire bi ak adversaire yi nga mujjee daje ndax benn?
Waaw, Sokh mbër la rek, mbër la comme yeneen mbër yi, mbër la comme nit comme nit comme waaw, moom adversaire yi bokkuñu, mais tamit jaaxul ma quoi.
Différence de poids.
Waaw, ban différence de poids mooy am? Bu jour bu simee ba mu simee du dara.
Ah, amul différence de poids.
Ban poids mooy am ba jour ba le 25? Yàgg na ma dégg, man fu ma bëree ñu ne différence de poids, bu arbitre soufflé ñu gisaat leneen.
Bu arbitre sifflé, kii lan lay gis?
Waaw, lamb jëm doo ko bëri ak seegul, yaa ngi dégg? Ñooy ñaan daal Yàlla ma ñu fekk ak tal ba jour bi, incha Allah. Yàlla na Yàlla suturaal moom, ndam yomb, xam nga, ñu koy ñaan Yàlla na Yàlla may ndam bu sedd bi.
Sokh, combat bi mu taxawee ba léegi dañu gis ne da nga lëlu, benn yoon laa fi gis nga def sortie ak jour open press Ama Baldé. Nëbbatu bi lan moo ko waral?
Waaw, avant tout nag di sant sama ménagère Matar Ndiaye. Kooku suma papa la, suma xarit la, suma lépp la. Daf may taxaw guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Maanaam soutien bu gën a jege Sokh bu ñu ko doon seet, Matar Ndiaye la. Heure bu nekk laa koy woo di ko sonal ci lu nekk, te lu ma ko laaj, bu dee million la sax, wallaahi bu koy lekk di ma ko jox, daf koy def. Jàppale na ma bu baax. Di wax tamit mbégte la tey, ku ci mel ne Paate Balde, suma grand. Man kii moo ma yar digg Pikine bi may xale bu ma toll nii. Pikine ñi may bàyyi xel ñu ëpp sax moom ci la bokk, ndax moo ma yar moom. Xam nga toogaayam fii mbégte la ci man quoi. Di ko ñaanal nattu yi nga xam ne weesu na ci ginnaaw, Yàlla na doon yu mujj ci àddunaam. Di ko ñaanal jàmm ak salaam, ndax nit ku baax la te jantal bureau la. Comprendre nga? Di ñaanal Valdo suma grand, nga xam ne moom itamit bu ma demee bay tàkk ngeem di bëri ci làmb, am na lu mu ci def. Xam lu ma la wax? Di ñaanal champion yi war a bëri ci bis bi yëpp. Di nuyu suma adversaire Jackson. Adversaire la, mais adversaire bu ma jox cër la, adversaire bu ma jox respect la, ndax gentleman la. Lamb moo ñu boole nag, waruñoo raayante, waruñoo sikk dara lu sedd. Mais moom champion la, te xam nga mbër mu yaru la quoi. Lu waay waxadi waxadi xam ne Jackson mbër mu yaru la, doo ko dégg ci dara. Comme ñun sax si ñuy dégg ak yooyu ay champion lañ, mais moom ci ruqam rek lay toog, champion la, ndaanaan la. Raayalu ma ko ginnaawam ndax dama ko jël pour daan ko. Comprendre? Maa ngi ñaan bis bi, man li ma ciy wax du bari, ndax man ay wax daf ma warul. Li may wax rek mooy Baba Diaw, man jeune engagé laa ko tuddee, parce que liggéeyul ci entreprise, yorul ay milliards, te xaalis bu bëri la fay Jackson, fay ma ko. Waxuma la ak nag Serigne Ndiaye ak ay Bébé Saloum, ay Valdo. Valdo boo ko xamee xam ne du mbëru 2 millions. Waxuma la ak Serigne Ndiaye ak Sokh ak Jackson. Kon na ko gars yi jàppale, développé, xam nga, sponsor yi ñu ñëw taxaw ci, parce que jeune la boo xam ne tamit buy lii muy def nii, bu yàggee sax day toroxal boppam. Kon dañ ko war a jàppale quoi, moom jàmbaar la quoi, parce que maam
Loolu bi laa wax, lan moo ko waral? Combat bi mu taxaw léegi ñaari sortie nga.
Waaw, mais Lamine, noonu la. Boo nekkee xale dëkk ci gox, ñu yaakaar la, Pikine gépp xam ne Sokh ndaanaan la, mu ñëw mu am nu mu demee, dama fi nekk di wax ba pare bàyyi fi xale yi ma mën a bëreel yëpp, bàyyi leen fi, ñëw jël Jackson bi nga xam ne koo ni Jackson mu daf gémmiñam. Dama fi nekk di taxawaaloo ko wax. Damay dem sama ruq préparé ko, xam ne jàmbaar lay bëri, loolu dong la, amul wax ju bari.
La la manqué woon ba nga bëree ak Marley ba pare nga toog ci plateau bi jooy, am lu nekk sa xol, mënoo ko woon génne, nga ne da ngay bàyyi bëre, ndax loolu tey jeex na ci yow?
Non, loolu weesu na.
Non, li la manqué woon la, ndax jeex na?
Gaynde, loolu weesu na, buñ xuus ci loolu. Li ma ñor mooy Jackson, Yàlla na ma Yàlla defal ndam ci Jackson, jeex na.
Jackson sawarul ci wax ji détaillé, moom dafa bëgg a jëflante yow, jàll wax.
Waaw, léegi ñu ngi santaat bu baax rek. Yow Siteu ñu toog nag na dëgër géej. Yow
Siteu mi naxe lay def.
Non, mu toog ci xam nga ñoo bokk yëmbal, ñoo bokk géewaay. Yow Aziz Ala Ndiaye ak Pape Diak, waaw. Ñoo jàpp si combat bu baax. Baye Ndiaye, xam nga. Père Diaw suma mbokk waal waal, suma deret la. Nga xam ne mu indi ma, xam nga. Yow waa Boune yëpp ak xam Ndiaye suma papa la, suma lépp la. Maanaam duñu waxaale sax. Lu mu def noonu la, lu mu def noonu la. Baba Diaw, xam nga, ma koy bëgg bu baax. Xam ne su man mooy suma promoteur, mooy suma lépp. Makan woo naa la, woo di la. Waaw, géej laa dëkk, xam nga. Naa sa trop.
Léegi da ngeen a rusante, joxante leen loxo.
Non, lu seen dañuy wax ma ne moom soo ko na ñëw préparé lëlu na ñëwaat. Bu ñëwee na dëggal boppam si lëlu bi rek. Lëlu na ma lëlu. Soo xaayee nii lëlu na, bu ñëwee na dëggal boppam le 25.
Sokh, ndax di nga dëggal sa bopp le 25?
Avant tout damay sant Aminata Boy. Aminata Boy maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, moom Salifou Diouf, maire Somone ak Tigre bu Somone ak waa Somone yëpp. Di sant Sayer borom Somone, di sant Murit, di sant waa Somone yëpp, Ngabaru yéen Yoof, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Jackson li muy wax moom la concerné. Dama ni li Jackson di wax moom la concerné. En tout cas ba le 25 incha Allah rabbi, bu ñu ñëwee dinañ wane jom, wane fulla, wane fayda.
Waaw Lamine, waaw man la concerné moom, moo tax ma wax ko quoi. Te man nekk moom mbër yuy wiir wiir jaaree daan affaire yooyu. Man lépp lu ma la wax ci signature su ma ñëwee dama koy jëfe. Man maa ngi woo Modou Matar bu baax, xam nga. Waaw, di woo, xam nga, di woo waa Boune yëpp, ah, di woo, xam nga.
Léegi loo koy wax signature, ndax da ngay def na nga doon def, arbitre sifflé nga dagg jéggi dox ci kaw?
Man moom du ma tardeel amateur, du ma tardeel journaliste. Nee naa la ndam ak defet Yàlla moo ko moom quoi. Mais bu arbitre sifflé man maa ngi si kawam. Mu neex maa ngi si kawam, mu naqari maa ngi si kawam, si kàttanu Yàlla. Lu ma am jël nag.
Waaw, di woo kenn koo xam ne suma xarit la. Nee na ma jaay ko combat bi te jaay naa ko combat bi. Wilane, jaay naa la combat bi, yàgg Wilane, Wilane yëpp. Di ko jaay waa Tiwaawan yëpp ak waa Thiès. Borom Kéemaan suma xarit, jaay naa la combat bi. Di woo waa Canaba, ku ci mel ni sëñ Sidi bu Canaba, jël naa nuyoo bi teg ko ci sa loxo. Sëñ Jibi Canaba, Canaba yëpp jox naa la nuyoo bi teg ko ci sa loxo. Di woo suma xarit sëñ Fallou borom Njare, di woo kilifaam bu tedd boobu noonu, di woo waa Njare yëpp, di woo waa Casamance bi ma dëkk, juddoo fa, yaroo. Di woo waa Casamance, di leen wax ni man doomu Casamance laa. Yaan yaa fay, maa ngi lay woo, borom Casamance, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax. Yow xam nga ma xam, comprendre nga. Di woo waa Thiès, di woo waa Tivaouane, di woo waa Touba gépp, di woo sëñ Samba Ndour, sama sëriñ, sama xarit, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax, comprendre. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa ginnaaw raay bi nga xam ne fa laa juddoo, yaroo fa, di ñaanal waa Pikine, bàyyiwuma kenn, di ñaanal sama nijaay Jibi Joola, moom it sonn na ci man trop, di ñaanal sama yaay bu fan wér yaram, di woo sama mag, sama xarit Jetli, Jetli borom États-Unis,